Ce programme vous est offert par Sama Eau. Sama Eau, une eau saine, équilibrée, riche en minéraux pour ta santé, pour ton énergie. Sama Eau, l'eau du bien-être.
Acca, salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu nuyoo, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne say programme Lutte TV. Tey ñu ñëwaatee yéen si seen benn émission wala benn interview bu ñu fas yéene seex ak suñu frère, suñu xarit, muy Momo Ngom, nekk un très grand tambour major. Momo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la kontaanee.
Grand Boucar, maa ngi lay fay. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur ak sama tanta, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla xaare arjana firdawsi, moom ak mboolem ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk. Di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Yàlla defal ñu jàmm, defal ko mboolem jullit, yaa rabbi.
Ñu nga fi lu yàggul ci weeru koor bi. Actuellement nii koor gi jeex na, ñi ñu korité nañ si jàmm, di profité waat rek di baaluwaat ñëpp ak rek. Programme yi, xam naa fi mu toll nii dina taxarnaase. Naka ngeen koy gérer? Parce que xam naa ne programme dina bëri, des fois sax du ñàkk ñaar wala ñetti nit soxla leen si benn programme. Souvent loolu nu ngeen koy gérer?
Waaw, tey jii loolu moom liggéey bi day laaj benn professionnalisme bu ndaw rek. Parce que tey jii am na koo xamante ne nii tey jii yow, comme ça exemple, mun naa jël exemple si yow. Buñ bu ñuy nekk si koor gi, boo amee programme rek, maanaam buñ kortee ba temps am naa programme.
Programme.
Léegi yow mi nga xam ne yaa ma njëkk a woo, yow laay njëkk a noteel. Keneen ku ma owaat ne ma damaa am programme mu tombé jour boobu, dama ko naan am naa programme de jour boobu ndax Boucar woo na ma. Léegi après bu ñu waxee, boo d'accordé, man mun naa fa yebal keneen. Am naa sama mag buy tëgg, am naa sama rakk buy tëgg. Mun naa leen yebal, mais des fois dañuy am chance de du tombé jour yi muy jeex quoi. Léegi di nga mën a dem dóor fii nii, bu jeexee nga dem fee, comme kaaw semaine bii nii di ñëw nii. Muy kaaw 21 millions yi ak Simal.
Ak Simal, waaw.
Waaw.
21 millions yi, jour bi muy jeex, jour wala jour boobu la Simal wala si suba si?
Samedi la Simal di commencé, jeex mardi.
Mardi.
21 millions yi nekk dimanche.
Nekk dimanche.
Léegi après boo fa jógee dimanche, di nga am Simal lundi ak mardi.
Ak lundi ak mardi bi. Mardi lay jeex, incha Allah.
Mardi lay jeex, incha Allah.
Tëgg bi nekk loo xamante ne aussi souvent lu métti la tey, déplacement yi, coono yi, ñàkk a nelaw bi ak liggéey bi. Te xam naa ne payoor bi daanaka tollu noonu tey, naka ngeen koy gérer?
Waaw, di daw rek. Des fois moom dañ naan c'est les risques du métier. Comme dañoo bàyyi jàng, bàyyi football, bàyyi lépp ndax lii. Te dañoo ne ko amul ndey da ngay namp maam. Metti na nag. Ah, parce que boo buggee jël 150 000, nga jël si oto fay ko 90 000, 60 000 ngay dese. Amaan na mayle bi ngay am foofu ci ngay pare di ko partager ak say boy yi ngay àndal. Te loolu noonu ça ne suffit pas. Waaw. Day métti nag, day métti. Waaw, affaire day métti.
Te tëgg dafa jël temps, day mën 4 heures de temps, 5 heures de temps.
Da ngay tëgg 5 heures de temps. Mais nag Yàlla baax na, man damaa gëm ne loolu noonu yëpp, un jour viendra dina deñ.
Un jour viendra dina deñ.
Ndax compte boo gis si benn lay commencé.
Si benn lay commencé. Y avait li ñu naan plus de peur que de mal. Tey seen combat bi tey, jàpp nañ ne daal wala am na yaakaar ne di ngeen ko bëri, incha Allah rabbi, le 7 juin, muy diggante Reug ak ki nga xamante ne moo di Boy Niang. Reug.
Waaw, parce que dégg nañ promoteur bi. Nee na dem na bañ officialiser ko. Te ñun tamit ñu ngi si suñuy waajtaay. Te waa kër Boy Niang tamit foog naa ñoom tamit ñu ngi si seeni waajtaay.
Ñu ngi si waajtaay.
Waaw daal, jàpp nañ ne combat bi dañ ko bëri le 7 daal, incha Allah.
Reug Reug, ñu bëri jàpp ne làmb dafa jeex si moom, làmb génne na ci moom. Am na sax ñu jàpp ne Reug Reug dundatul làmb tey ni mu daan dundee làmb.
Boucar, Reug lu mu am tey si àdduna, làmb moo ko may. Reug lu mu am làmb la, làmb ko ko gënal, làmb la gën a bëgg si àddunaam. Kon Reug mënul, làmb mënul dañ ci moom wala moom mu bàyyi làmb. Dafa fekk ne nag nit ki di nga toll foo xamante ne nii, tey jii ñaari sport boo ko boolee, da ngay xel di nekk fii di nekk fee. Mais sénégalais moo baaxoo moom, bu la soxlaate gisu la rek.
Gisu la rek.
Danaan kii respecté wuñu, wala bàyyi na lii wala bàyyi na lee, fekk ne tel n'est pas le cas.
Tel n'est pas le cas. Kon yow daal on peut dire daal sa xel dal na si moom à 100 %.
Non, bu baax, te rek bu ñëwee gars yi nañ xam ne mooy làmb. Xam nga tey jii rek daa tàmmal Sénégal, daa am lu mel tàmmal. Day naa tàmmal ambiance bu neex. Day naa tàmbal bëre. Tey bu ñëwee si làmb ji ni muy def. Yooyu noonu la sénégalais yi namm si moom. Mais billaahi rek bu ñëwee le 7, ñëpp nañ xam ne rek ñëw na. Avant le 7 sax si open press am rek, bu ñëwee open press, ñëpp nañ wax ne lii lañ namoon si rek, moo taxoon ñu ko doon wax yi ñu koy wax. Mais rek mënul bàyyi làmb, làmb mënu kaa bàyyi.
Làmb mënu ko bàyyi. Dégg naa aussi mu naan ne côté déggoo bi, côté tëgg bi, moom nee na souvent tey yow loo coupe rek moom da koy mën a battre. Loolu da ngeen di certes ku ne day am da ngeen def ay répétition, mais souvent day am tëgg yoo xamante ni day yow boo amee inspiration rek, automatiquement moom da koy mën a tëgg, wala moom day tëgg, yow nga am inspiration xam li nga koy tëggal.
Loolu mun naa ne man rek daa bokk si ñi ma taal. Déewul depuis mbapat la. Xam nga da ngay nekk si mbapat ñuy bind ay plus de 64 mbër. Rek bu dugg see si làmb ji ba làmb ji ni muy jeexee, day xel di dóor, di bëre, di yëngal. Loolu noonu ñun ñuy tëgg daf ñuy may confiance. Daf ñuy may sa force.
Waaw, mu nekk nga xamante ne nii dañoo yàgg di communiquer si ay bàkk ak ay yooyu noonu. Depuis mbapat ba léegi nii ba Yàlla def ñuy ànd. Mun naa suñu ànd man ak Reug def na 7 ans.
Ok.
Waaw, kon kooku noonu ñeneen na. Tey jii moom fu ma tëgg rek moom xam na la ma fa war a fecc.
Am na la ma fa war a fecc.
Bu tëboon fecc dara, xam naa man la ma fa war a teg. Entente boobu daa am suñu diggante quoi, parce que dañoo jegalante ma ak moom.
Lu bees am na wala créé goo leen wala da ngay xaar mu ñëw?
Bu baax a baax, ñun depuis premier janvier ba
Parce que Reug Reug Bodian am na fii, Reug Reug a ngi ñëw am na fii. Waaw, tëgg yi moom bëri nañ moom. Feem yi.
Mais bii paa nag ku doon liggéey na nga wàcc, borom tool bi dikk na mooy.
Ku doon liggéey na nga wàcc, borom tool bi dikk na.
Waaw.
Ah, loolu du yomb de.
Waaw, non.
Si digg arène nationale.
Surtout biir arène.
Loolu noo ko nar a tëggee?
Non, loolu dimbala ma rek Boucar, may ma loolu noonu rek.
Ku doon liggéey na nga wàcc daal.
Borom tool bi ñëw.
Borom tool bi ñëw na.
Loolu créé nañ si daal lu doy waar.
Ah.
Ñu nag booy.
Ndeysaan.
Waaw.
Kon xam naa ne loolu du yomb. Actualité aussi mënu ñàkk a waxtaanee aussi le combat royal nga xam ne tey diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne moom moo di Siteu.
Sa Thiès.
Waaw, ak Sa Thiès, autant pour moi. Modou Lo, Sa Thiès.
Waaw, non, loolu moom événement la.
Waaw.
Combat royal moom événement la, te événement la mënul weesu événement quoi.
Waaw.
Waaw, ñu ngi siy sensibiliser ñëpp nag. Waaw, di siy sensibiliser ñëpp, di leen wax ne daal combat bu neex la. Ah, man boog.
Waaw.
D'après ma pensée, man damaa jàpp ne 50-50 la.
50-50.
Waaw.
Ah, ñu bëri jàpp ne Modou Lo mooy favori.
Waaw, mooy favori parce que mooy roi des arènes.
Waaw.
Waaw, mais tamit Sa Thiès daa nekk si koo xamante ne ni daa daan poulain Modou Lo ñaari yoon, muy Zarko.
Muy Zarko.
Waaw.
Magu Sa Thiès daan Modou Lo ñaari yoon.
Waaw, kon loolu noonu mun naa ne combat bu doy waar lay doon.
Combat bu critique.
Waaw, combat bu critique la, te Modou Lo daa nekk mbër boo xamante ne nii nit mënu kaa natt.
Modou.
Waaw.
Si doole, si gaawaay, ci xeex.
Si gaawaay, si xeex, te Modou daa mën a bëre.
Ok.
Waaw, Modou tànk góosam boobu noonu, doo ko si jël ba daan ko.
Ba daan ko.
Boo seetaanee seen premier combat mag Eumeu Sène, mun naa ne Eumeu Sène jël na ko plus de trois fois te mënu kaa daan.
Ñi naan ne combat bi bu gaawee si Sa Thiès la.
Waaw, parce que Sa Thiès, gars yi dañoo am habitude bu arbitre sifflé, moom day dem si kaw.
Da lay attaqué.
Da lay attaqué.
Ok.
Waaw, mais nag man est-ce que moom ak Modou Lo bi nii, arbitre bu sifflé dina dem?
Dina attaqué.
Parce que Modou Lo booy bëree ak moom, foog nga tey.
Foo nga tey.
Waaw, parce que Modou Lo day dóor ay uppercut. Te daa yor benn corps boo xamante ne nii corps bu garaaw la. Te am na nooy précipité say mbir rek. Bu la koree combat ba mun na fa yem.
Te Sa Thiès ñëpp gis nañ ne combat am li si ëpp tey foo mu gaawantu, Sa Thiès loolu la tàmm.
Waaw.
Bëreet bi.
Waaw, mais nag man damaa gis ne ñoom ñaar ñëpp chaque jour seen combat, chaque jour même ku si daan tamit di nga am benn erreur boo def si sa biir.
Di nga am njumte boo def.
Boo benn njumte boo def.
Kon ñoom ñaar
Léegi nag ku si gën a muus si ñoom ñaar wala ku si gën a tey, après yaay xaar kenn ki def benn erreur balaa ngaa def sa bos yow nga exploité moom bi mu def.
Kon ñoom ñaar ku juum daanu.
Ku jum daanu. Waaw, man de 50-50 laa jàpp.
Bu yàggee nag?
Waaw, loolu nag bu yàggee moom foofu moom condition physique moo fay feeñ. Foofu nag la ñuy xamee ban mbër moo gën a liggéey ci préparation, si lépp.
Bu yàggee.
Waaw, bu yàggee.
Si gis nga seen shooting, loo mën a wax tey si li nga gis si seen image, seen yaram?
Wax dëgg Yàlla, macha Allah. Ñoom ñaar ñëpp jox nañ combat bi ak. Waaw, jox nañ làmb ji ak bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi siy woo ñëpp daal. Di leen wax ne daal combat bu neex lay doon. Parce que am na ay surprise yu bëri yoo xamante ne ñu ngi siy waaj.
Combat bu neex la nga war a yore animation bi, mu war a nekk un combat royal. Canal dugg si làmb tey, Canal war ko jënd tey, ñu fas yéene ko di diviser tey plus d'une quarantaine de pays tey fii nga xamante ne moo di si Afrique tey. Diaspora bi moom pay per view la nar a nekk tey. Momo lan lay waajal? Momo lan la war a andi lu bees? Momo lan la war a créer ngir gën a jaay boppam ci Afrique, rawatina àdduna bi?
Waaw, loolu man damaa jàpp ne combat ñaari combat la. Combat ñaari mbëri. Man boog damaa jàpp ne ak sama combat.
Ak sa combat.
Waaw.
Combat bi la war a taal, combat bi la war a gën a.
Waaw.
Waaw, bi la war a wone ci àdduna bi.
Parce que loolu day nekk un pas de plus si loo xamante ne nii si sama palmarès lu ma def lu sama papa musul def.
Waaw.
Ndax sama papa musul génn Canal Plus.
Waaw.
Kon loolu su ma si génnee, c'est un pas de plus pour moi. Te ñaanuma Yàlla mu yem foofu. Ñaan naa Yàlla def si làmb ja loo xamante ne nii pourquoi pas sax waa ku amati programme extérieur ne nañ leen oo ki doon animé combat royal.
Combat royal bi.
Mu nekk loo xamante ne nii yokkute làmb la.
Yokkute làmb la.
Loolu nag bu amee dañ ciy jaaraale di remercier suñu grand
Ibrahima Faye Beuz ak Xavier.
grand Ak
Waaw, Xavier, waaw, ñoom ay jàmbaar lañ quoi.
Ay jàmbaar lañ. Ndaxte dañoo xeex ba affaire yi yegg si fii ah. Waaw, di leen ñaanal nag ñoom ñoo xam mébét yi ñu si am.
Waaw.
Yàlla nañ dem ba du yem sax ay Canal Plus, ñu dem ba ay bin soor ak ñëpp ñëpp di ñëw.
Ñëpp dugg ci làmb.
ñëpp Dugg si làmb. Parce que nag Boucar, làmb gars yi ñoo koy caaxaane nii rek, mais làmb am na lu ne. Parce que art culture bi nekk si làmb dafa doy waar. Boo xoolee tubaab xamul lii rythme.
Tubaab xamul temps. Des fois da ngay tëgg làmb sax, nga toll foo xamante ne nii tubaab la ngay tëgg ak la tubaab bay fecc sax du doon benn. Mais tubaab ba dootul moo teetee boppam. Asantuma nag yow mi xam kii nii li muy def.
Li muy def.
Kon làmb dañ kaa war a fonk, dañ kaa war a jox gëdd. Boole si yar ak teggin nag.
Surtout loolu.
Ndaxte buñ demee ba Canal Plus di ñëw, tey daa am lu war a téye Canal Plus si làmb ji, ba war a andi leneen.
Culture bi ak yar beeg teggin.
ci Yar bi ak teggin bi, surtout supporters yi mbëri. Gis nga Sénégal mooy gagné.
Mooy gagné.
Te gis nga am na loo xamante ne nii mbëri ñoo war a sensibiliser seen supporters yi. Parce que am na loo xamante ne nii ñoom buñ xoolee ba supporters yi def ko, après ñoom mbëri la ñuy yàqal. Parce que ñoom mbëri ñoom ñooy doon les gagnants. Ñoom ñooy acteur principal yi. Comme ñoom ñoo siy bëre nag, ñoom lañ siy gis. Tey jii xoolal, dafa neex tey ñu dem ba toog gis Modou Lo, mu dem plateau Canal Plus di def ay émission, di def ay interview nii. Loolu fierté sénégalais yëpp la war a doon.
La war a nekk, dëgg la.
Waaw, moo tax nag tey jii ñun Sénégal da am loo xamante ni ñun ñoo ko am, ñun ñoo war a xool suñu toogaay, wane yar ak teggin. Buñ demee ku daan si kenn, kenn ku daan sa morom, ki des encouragé keneen ki, ki des félicité keneen ki, ñun ñëpp ñu ànd dem, ñu xam ne Sénégal la. Suba si boo xoolee ku daan si suba si, mbëri buñ paree, buñ toogaatee, dañuy ñëw nuyoo wante, waxtaan, ku si nekk kee ñaanal kii, kii encouragé kii, na ko boo amaatee combat Yàlla may na.
Kon supporter daal nañ xam ne sport la daal.
Sport la, mënul génn Sénégal.
Mënul génn.
Moom football ñoo yem comme championnat Sénégal bi fii nii. Ku mun di gagné, ndam li fii lay yem.
Fii lay yem.
Waaw, victoire bi mënul rëy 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 ba jéggi Sénégal.
Ba jéggi Sénégal.
Waaw, ndax gis nga Sénégal buy football, des fois da ngay gis mbër yu bëri, Coupe d'Afrique bi mbër yu bëri dem nañ.
Dem nañ seet
di leen soutenir. Waaw, tey des fois am na ay professionnels yoo xamante ne sax ñemewuñoo toog ne diw mooy sama mbër.
Mooy sama mbër, dëgg la.
Ndax ni leen mbëri di soutenir bu ñu amee ay compétition au niveau.
Dëgg la.
Kon na nga xam ne daal làmb ji ñu ñoo ko moom. Ñu ñoo ko war a mun a jaay. Lépp lu waaye mën a def nag si làmb ji pour mu jëm si kaw, jëm si kanam, ñun ñëpp dañ kaa war a def.
Loolu la waral tey ku si mel ni Buzz Pro, Ibrahima Faye Buzz ak ki nga xamante ne moo di Xavier xalaat tey festival de la lutte première édition ñu defee ko fële ca Montréal, di waajalaat beneen mu war a am France incha Allah rabi le 2 mai. Seen mébét tey, seen yéene tey bokk na tey si jëlee la fi tey yóbbu la France tey nga mën a animer li nga xamante ne moom moo di bés boobu noonu. Loolu tam bu ko Yàlla sottalee bu anto day nekkaat beneen pas aussi boo tegaat ci sa carrière.
Waaw, loolu noonu sant Yàlla rek, comme li ma doon wax. Si grand Ibrahima Faye, grand Xavier. Ñooñu c'est des personnes yoo xamante ne nii dañ leen a war a féliciter, dañ leen a war a encourager, dañ leen a war a dooleel. Parce que dañoo bëgg a jaay suñu culture. Waaw, te jaay sa culture réew bépp, képp ku nekkul jàmbaar doo ko def. Waaw, tey man mu moo jóge fii dem France, loolu mun naa ne yokkute la si man. Waaw, yokkute la si sama palmarès, yokkute la si sama avenir. Parce que benn, dinaa fa wane sama bopp benn. Mun naa faa découvrir loo xamante ne nii bi may nekk si làmb ba léegi nii mosuma ko faa découvrir. Te am na si ñoo xamante ne nii ñu ngi bëggee Momo. Amuñu temps pour gis Momo. Amuñu moyen yoo xamante ne nii mun nañoo ñëw fii pour gis Momo ndax seen liggéey may leen ko. Tey jii bu ma demee Paris, tey jii ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi bëggee Momo, ñu ngi waaj.
Ñu ngi waaj.
Mu nekk loo xamante ne nii ay nit dañ lay ooyee fu nekk. Ñi naan boo ñëwee fii si ñun ngay dal, ñi naan si ñun ngay dal. Ñi naan ñun ñëpp ñu ngi koy waajal, ñu ngi def. Mu nekk loo xamante ne nii fierté la. Da lay gën a motiver, da lay gën a yokk jom.
Incha Allah.
Waaw, ñu koy ñaanal daal mébét yi mu si am, Yàlla na ko Yàlla mottali.
Yàlla na ko Yàlla mottali. En tout cas ñu ngi si woo ñëpp daal fële sa doom 2 jours de Paris incha Allah rabbi le 2 mai avec Buzz Pro, Siteu ak Gris Bordeaux war a def grand combat bi. Ki nga xamante ne tey moom moo di Gris 2 war fa bëri ak Moussa Ndoye, ordinateur war fa laal ak Ibou Ndiaye Diofior Obali. Am na yeneen champion aussi yu si bokk tey, parce que tey ñoom Bou Siteu ak ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Toucouleur, ñoom Njaxas gi am nañ fa ay combat tey, ñoom Abou Ndiassé, ñoom Kolifay, ñoom ñëpp. Vraiment bés la daal boo xamante ne daal ñu ngi si woo ressortissants sénégalais nekk ci Europe bi yëpp yëpp. En tout cas frère, maa ngi lay kontaane.
Waa grand, maa lay nuyu yow tamit, di gën a kontaan si yow. Di la ñaanal jàmm nag. Waaw, parce que tey jii daa am lu bëri loo xam ne da nga ko joué si sama carrière. Ndaxte tey jii joué si sa carrière nekkul ay yëkkati jox nit xaalis jàppale la si dara. Mais dafa am conseil yoo xamante ne nii ñoo gën xaalis. Te dafa am relation boo xamante ne nii tey jii dafa am loo ma yàggoon a wax. Am foo xamante ne nii des fois damay dem ba bugg a jàdd yoon. Su ma xalaatee moo yi ma waxoon damay tourné waat. Kon tey jii man sama xamante yow, mun naa ne sama njëriñ la gën a doon sax seen njëriñ. Dëgg la, yow ay làmb ngay am di ma te làmb yi mayoo ma ko. Damay ñëw sa làmb nga yëkkat sa xaalis fay ma. Mais yaa ngi may conseillé lu baax loo gis yaa ngi may wax. Foo gis loo xamante ni mu ngi avancé loo nit yaa ngi ma koy wax. Ñu ngi leen di remercier daal, di la ñaanal jàmm. Yow tamit yaa xam fi nga bëgg a yegg si lii, Yàlla na la fa Yàlla yeggal si barke Seydina Muhammad.
Macha Allah rabbi, am na solo. Ñu ngi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp. Fu waaye nekkoon duñu suivre rek, ñu ngi lay nuyu baax a baax di la ziar, di nuyu sama benn grand, suma xarit rek, suma kilifa, muy Ndéné Mbodj, DG Koud borom Saloum, di ko ñaanal jàmm moom ak équipe am staff am yëpp. Tey ku su mel ne grand Jame Cox, ñoom Diallo ak Sanu bi nga xamante ne mooy saforam. Waaw, équipe Koud bi yëpp daal ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Gars yi di leen bëgg di leen jox rendez-vous ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.
Ce programme vous est offert par Sama Eau. Sama Eau, une eau saine, équilibrée, riche en minéraux pour ta santé, pour ton énergie. Sama Eau, l'eau du bien-être.